Salaam salaam, jaajëf sama gars yi. Gars yi, dal leen a jàmm ci chaîne Sport TV. Ñu ngi leen di jaajëfal, leen wax ngeen di wéy di abonné ci chaîne bi, du tamit aimé vidéo yi. Gars yi, lu am solo la. Waaw, tey dañ koy commencé suñu gaynde yi nga xam ni jël nañ ndam li foofu ca Mauritanie, tournoi UFOA A bi nga xam ne moom lañ doon amal. Sénégal doon jouer final bi tey ji seen diggante ak Gambie. Sénégal nag moo mujjee am ndam ci jongante googu, 1 bal ci 0. Ki nga xam ne moom mooy Samba Diallo moo marqué bii boobu. Samba Diallo moom mooy capitaine Lions yi, moom moo marqué bii boobu bi leen yóbbu woon ca demi final ba. Tey tamit mu daal di marqué waat bii bi nga xam ne moo leen daal di gañaloo lii di tournoi bi. Kon loolu am na solo, Sénégal gagné na CHAN bi. Kon mën nañ wax ni jël nañ suñu revanche. Kon bu leen fàtte ne bu ñu koy mujjee def ci Sénégal, Gambie dafa dóoroon Sénégal ci final bi. Waaye tey ji moom mbir mi wëlbatiku na, Gambie danoo bokkoon ak moom poule, daat koy dóor. Tey ñu dajawaat ak moom ci final bi, daat koy dóor. Ubbi score bi nag bi nga xam ne match boobu yombul woon, 1 bal ci 0. Samba Diallo nekk ci buteur ci jongante bi. Moom Samba Diallo moom tamit moo nekk joueur mi gën a ràññee ci tournoi bi, moom moo nekk meilleur buteur, nekk tamit meilleur joueur. Kon ñaari titre yëpp moom lañ ko jox. Moom Samba Diallo moo nekk meilleur joueur ba pare nekk meilleur buteur. Kon yaakaar naa Samba Diallo manu xamoon ci ay jamono moo fi nekk ba tey. Gars yi, tournoi bi tamit moom moo ci dàq football, moom tamit moo ci ëpp ay but. Waaw, ki nga xam ne moom la, moom mooy Mamour Ndiaye, moom moo nekkoon gardien bi, moom moo nekk meilleur gardien. Waaw, moom mooy ki dàq jàpp ci tournoi bi, mooy Mamour Ndiaye bi la. Kon mën nañu wax ni Sénégal daanaka lépp la jël daal. Moom moo jël trophée bi ba pare gagné li nga xam ne moom mooy titre meilleur joueur, meilleur buteur ak meilleur gardien. Kon mën nañu wax ni suñ gaynde yi gàcce ngaalaama daal, ak ki nga xam ne moom doo leen tàggat di Malick Daf, liggéey bi am solo bi mu doon def. Gaynde bi joué nañu ba tournoi bi jeex te amuñu benn défaite. Gars yi, mën nañu wax ni daal liñ def am na solo. Kon bu fekkee dégg nga maam, loolu mooy kaan boobu dem nañ fa ak jàmm ak salaam. Waaw, bi nga xam ne moom mooy squad bi bu tasul, yaakaar naa mën nañ ci am ndam. Kon noonu la demee, Sénégal moom moo di gagné tournoi boobu gars yi ñu doon amal foofu ca Mauritanie. Waaw, ca geneen wàll, Casa Sports tamit doon na jouer seen premier match ci wàllu Ligue des champions préliminaire yi nga xam ne ñoom la ñuy football ci jamono yi. Tey daf doon dalal ñi nga xam ne ñoom ñooy club bi ñuy wax Kabylie, nekk foofu ca Algérie. Waaye nag daat koy patal 1 bal ci 0. Waaw, moom la Casa Sports dóor Kabylie 1 bal ci 0. Ki ñuy wax Yaya Sané moom moo marqué bii boobu noonu ci 65e minute bi, ci la dugal bii boobu noonu, moom tax Casa Sports am ndam ci match aller boobu. Mu des match retour bi fële ca Algérie. Waaw, ku ne xam ne ni foofu noonu bu ñu fa demee moom match bi moom xam naa du yomb, ndax naari moom ay bandi lan te danoo mën a fubal. Waaw, mais daal li nga xam ne daal moom lan gis ni Casa Sports wane na ko tey, fekkee tamit moom la ni indi jouer foofu ca Algérie, amaana am nañ yaakaar ni mën nañ ci génn. Ki nga xam ne moom mooy Yaya Sané, dégg naa bii bu rafet la dugal, bii bu rëy rëy rëy, ndax dégg naa ca surface yi fële la toll daal koy dugal. Kon mën nañu wax ni bii bu rëy la dugal, sport bi mënoon na ëpp foofu noonu. Waaw, mais dañuy fexe rek défendre bii boobu nga xam ne moom la ñuy gagné fii, ñu défendre ko fële ca Algérie. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal, di am wax ngeen am mbégte, ngeen woy di continuer di abonné. Am nañ mbégte, kontaan de jaa ngeen.